Lan?
Tubaab boobu nañ ko rey.
Nañ ko rey.
Balaa muy rey ñeneen.
Yeneen.
Voilà, man maa ko wax, Hamza is in education, pas peur de le dire. Jeex na.
Nañ ko rey mu dee de.
Dañ ñaax ndaam nga naaw.
Waa do tubaab yi nee nañ ñoom bañ ñu toppee sunu maam yi ba léegi duñ ñu mës a bàyyi. Coronavirus bi ngeen bëgg koo laaxaaleeg sénégalais fii dañoo am ñaan dëkk Serigne Touba bi, dëkk Cheikhul Khadim bi. Coronavirus daf fiy romb di dem. Paa ba ne Géejawaay moom dama koy tabax. Déggoo ma de, dama koy tabax. Déggoo ma de, tabax ko Géejawaay xam nga dafa jege Paris. Dama koy tabax rek mu burjuwaat duggaat. Yéen da ngeen ñu bàyyi, da ngeen ñoo iñaanee. Mbaa est-ce que gis ngeen sénégalais bu mu daal?
Déedéet.
Yéen xam ngeen ne lii ngeen baraag bu bëri pont de vërëju ngeen ko. Du ngeen ñu ci gis de li ngeen di iñaan.
Waa Joli. Waa Joli, feebar bi dégg naa jege na Sénégal de.
Maa ngi sama néeg. Man ngelaw lii di fay fay suñu kaw. Te dégg naa feebar bi ngelaw bi da koy indi karamama virus.
Nga ne nu mu tudd?
Karamama virus.
Ah, loolu la tudd.
Ay waa ñun fu nu jëm? Ay Macky Sall te jël récépissé ak pays yi. Lii lan la?
Mais dégg naa boo amee xaritu chinois wala xarit bu nekk Italie nii, bu ngeen waxee WhatsApp bi rek affaire bi dalay wàll.
Man Xuloo naa ak ñoom banaa WhatsApp. Fi mu ne nii banaa WhatsApp, banaa lépp ma waxat waxatuma ak ñoom. Waaye léegi coronavirus bi lan la ñuy def ba mu jóge fi?
Chinois yi ñoo ko indi de.
Chinois yi dañuy ñibbi. Dakar ñu dem ci bitik yu mag yi dóor fa chinois ba mu ne tàlli ñaret yi. Xam nga chinois daa ragal ñeneen ñi dañ dem. Maa ngi sama ne génn ma dafa tàng, ngelaw li di fay fay. Man damaa defe daa am malaaka buy def sax test. Yal na jur jàmm. Lii. Waaye
Feebar bi ne siin. Man de damaa waaru tey, damaa tiit, maa ngi doog a dugg yu si seetaan ko. Feebar bi nii la tudd, colonne de métélésil. Ay ba def Macky Sall nañu dimbali mu tëj pays yi waay. Ay waay, feebar bi bu duggee fii ñëpp dinañ dee di. Colonne métélésil bi dégg naa boo koy noyyi di gaañu. Ay waay, li Yàlla na ci Yàlla musal colonne de métélésil bi. Man di jolli de nelawatuma.
Waa Joli. Waa Joli, feebar bi dégg naa jege na Sénégal de.
Maa ngi sama néeg. Man ngelaw lii di fay fay suñu kaw. Te dégg naa feebar bi ngelaw bi da koy indi karamama virus.
Nga ne nu mu tudd?
Karamama virus.
Ah, loolu la tudd.
Ay waa ñun fu nu jëm? Ay Macky Sall te jël récépissé ak pays yi. Lii lan la?
Mais dégg naa.
Feebar bi ne siin. Man de damaa waaru tey, damaa tiit, maa ngi doog a dugg yu si seetaan ko. Feebar bi nii la tudd, colonne de métélésil. Ay ba def Macky Sall nañu dimbali mu tëj pays yi waay. Ay waay, feebar bi bu duggee fii ñëpp dinañ dee di. Colonne métélésil bi dégg naa boo koy noyyi di gaañu. Ay waay, li Yàlla na ci Yàlla musal colonne de métélésil bi. Man di jolli de nelawatuma. Feebar bi ne siin. Man de damaa waaru tey, damaa tiit, maa ngi doog a dugg yu si seetaan ko. Feebar bi nii la tudd, colonne de métélésil. Ay ba def Macky Sall nañu dimbali mu tëj pays yi waay. Ay waay, feebar bi bu duggee fii ñëpp dinañ dee di. Colonne métélésil bi dégg naa boo koy noyyi di gaañu. Ay waay, li Yàlla na ci Yàlla musal colonne de métélésil bi. Man di jolli de nelawatuma.